Jërë ngeen jëf internetu Buzz SN yi ñuy safoo di seetaan suñu chaîne bi, da leen ak jaam ci xibaar. Kii dem si Niass yëkkati na ay kàddu daal di koy teg ci kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ginnaaw bi nga xamante ne ni rek kii di Fouta Tampi nee na day jéggalu kii di MC Niass. Ca naka noonu MC Niass nee na rek dina ko jéggal ci xol bu sedd guy, teg si tamit ndax rek kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jigéen la, teg si tamit dañ koy ñaanal Yàlla rek ci li nga xamante ne ni moom lay nekk, wax ju ñaaw yi nga xamante ne ni rek mi ngi koy yëkkati loolee rek Yàlla daal di ko si jénn. Waaye rek tamit yëkkati na ay kàddu ko ci Kaliphone Sall. Kaliphone Sall dañoo war a xam ni rek politique nekkul wax ju ñaaw moo ko yor, ndax rek régime bi nga xamante ne ni rek moo fi nekk yàgg-yàgg régime boobee dafiy jóge, beneen régime ñëw. Kon rek nañu ko rafetal, ndax régime boobee bu fa jugee après lan ngay xoolee Sénégalais yi. Loolee tax rek politique bi dañu ko war a rafetal suñu diggante. Waaye rek nee na kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dafa war a dem sax daal di jéggalu Ousmane Sonko, ndax rek yëkkati na ay kàddu daal di koy teg ci waajur bu jigéen bu Ousmane Sonko, te loolee rek nekkul yoon, ndax rek Ousmane Sonko mësul yëkkati kàddu daal di koy teg ci waajuram bu jigéen. Kon rek war na dem jéggalu ji kii di Sonko, ginnaaw bi nga xamante ne ni rek MC Niass moo yëkkati kàddu yooyee, nee na rek baal na ci xol bu seddu guy kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.